Waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def wey ñu dul kemam.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min alsheytaani irrajim.
Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci leeri booti ragalam.
Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun.
Di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain.
Di ma amal lu ma amul, di ma wutal, di ma wattul, di ma digal, di ma tamal, nangoo yamoo ci ndigalam. Di ma yërëm, di ma tefal, di ma jariñ, di ma teral, def ma ma mel ni ku ñu fal, ku tabbi peeyi ngërëmam.
Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara,
Di ma dugal fu may musal, di ma fegul lu ma ragal, ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walang.
di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu giñ ciy def.
Di ma setal ci waxi bañ, bokkuma yéene jëfi bañ, mu ne ko def mu ne siriñ daanu te tuppul fetalam.
Ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi, mu yeggale mboolem naalam yépp ci tal ak wér te ñu ànd koog moom.
Di ma xëccal, di ma jañal, di ma tayal, di ma tayil, di ma ubbil bunti xéewal, faj ma ci biir roqi ñañam.
Mbokk yi jullit yi, xam ngeen ne ñoo ngi dëgmal weer wu tedd
Ni ma yëkkat néew ma tuy won ma boppam ma di ko way, te di ko kañ mu di ma may.
boo xamante ni mbokk yi njëkk nañ fee indi waxtaan wu jëm ci waajtaay wi,
Ni ma yoxoos ci biir xolam, di ma fegul pexe mu ñaaw, di ma teral ren ak ci daaw, di ma teral sama gannaaw, di ma teral sama kanam, di furusin lu may fajal, di garabal, di ma ragal, di ma felal lu may sonal, mu teggi teg yenu jëm, di ma toggal, di ma yàkkal, di ma ràccal, di ma sefal, di ma tibbal, di ma leel, tib yu ñu barkeelu wanam, di ma tibbal, di ma leel, tib yu ñu barkeelu wanam, di ma bégal, di ma seral, di ma xàccal, di ma dalal, di ma fayul, di ma moyul, kenn du ma yab fa kanamam.
waaye bu loole waxtaan wi ci lañuy sofale sunu waxtaanu tey ji, muy weeru koor, di weer woo xamante ni ku sunu borom baaxee mu fekk la ci kaw suuf te nga man ko, ndigal la mooy nga woor ko te def ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu sunu borom di junj ci faman shahida minkumu sahra falyasum, mooy ku Yàlla baaxe weer wi fekk la ci kaw suuf te nga tal ko, man ko te amoo ngànt, nang ko woor. Loolay ndigal la. Mu di weer woo xamante ni itam weer wu sëriñ bi fonkoon la lool,
Bu ma yewee kenn du ma yab, fu ma fu jëm du ma ayib, sama gannaaw sama ayib, xanaa na meen du ma noon, sama ñoñit duñu ayib, man ak ki ñoom duñu layib.
ndax weer woo xamante ni daf ko jàppe gan goo xamante ni day wàcc ci moom, tudde ko gan ngir fonk gum ko fonk,
Sëriñ bi moo dajale yépp, beral nu cër bu nu gërëm.
digle itam
Li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am, li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam, li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis, te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am, may na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax, ma ko ñooni keefiyam.
ñu tatagal gan googu ak teral ko. Ba tax na weeru koor su masaa di jub di dëgmal, day feeñ ci ay jëfam ak i waxam moom sëriñ bi, day feeñ itam ci ay soññeem. Daana ca def ay bayit sax ngir tatagal ko: yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ngeen ji gan la ko tudde woon, goo xamante ni dafa ñëw di àndaale ab sërica, te mooy mbégte ak ndolleen.
Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ naa xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am ngërëm, ñoo am xorom, seg-segee ba ñu wéral jug di ko béral, werante dañ ko na jëral seeni jaloore ca kanam.
Kon mu ne mi ngi koy yaatal ci lu amut fu mu yem. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wassadadi. Mu ne weeru koor du deñ ba faw di nekk gan gu tedd,
Jës bul xuloo bi dafa jib, lii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, roy na xamee ful fu mu jëm.
gan goo xamante ni lañ ko war a terale mooy ci ay jaamu Yàlla. Su masaa soobu ci weeru koor itam noonu la ko daan fonke, di digal ñépp ñuy woor,
Jësbul xuloo bi dafa daw, lii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu dem.
ba ci tuut tànk yi sax daana fob ay neexal di leen ko jox.
Lu jiitu lii dafa dawal ña dërawante ka dawal, naka fa xel rab yaakal akam wa kenn gisul pëndëm, ma dal di jug tofal ko bii jës bu di way te way na bii, di ko ko fay na way na bii, ma di ko way ba fa nu jëm.
Bu la laajee ñaata fan nga woor, mu jël lu tolloog loolu ci ay dërëmi ngurdu di la ko soññee. Loola nag bind bu rëy la. Noonu la ci daan nekk itam ba bu weer wi jeex itam mu ko daa tàggoo ak bayitam yooyee: yaa dal bushaaraati bil ayaati wassuwari ishad bi kaw ni abidal muhsini suwari.
Kemub lii dox di ko way, fayante laa moo ki mu way, da koo gërëm ba di ko way, làmmiñ yi dal di ko gërëm, ma far di xal man di ko way, di barkeeloo di ko way, ñi way ba daane ku ko way, ku wayul ñu ne wedam, lu ma wax ak lu ma waxul, wuute ga fes na nëbbu, tey ba fi tey danaa fesal lu doya xam ci ay wayam, danaa xamal ñi xam lu ma xam, xamal ku xam mu gën a xam, ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xippi ay bëtam, kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na ma wax, sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma
Cheikh Muhammadul Basir itam radiyallahu anhu wax ne sëriñ bi noonu la daan digale ñépp ñuy woor. Néewaana lu muy wutal nit ngànt, ndax nee na ku musta nangoo woor ci bëccëg ak weeru koor te amoo ngànt, daa wala jëfandikoo ci lenn, daa wala digal dara. Kon nag ñu xam ne weer a ngi noonu woo xamante ni noonu la ko sëriñ bi fonke woon. Jullit nag mooy ku tënku, mooy koo xamante ni lu muy def day seet nañ ko ko digale mu defe ko noona. Kon nag ginnaaw dañoo dëgmal weeru tedd woowu, sëriñ bi fonke woon ko noonu, sunu borom itam diglee ko noonu, ndaxte mooy ñetteelu ponk bi.
bu leen ma yéem yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax, waxandalaa wuute ji wax, bun muy bee may lamiñam.
Kuy dugg ci jaamu Yàlla gu tol noonu war ngaa xam nuñ koy defee nga defe ko noona.
Leen ma yéem yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax, waxandalaa wuute ji wax, muy bee may lamiñam.
Ndax sart ñu nangul la sag jaamu Yàlla ñaari sart yu mag la am. Benn ba mooy Nga jàng ba xam nañ koy defe, nga defe ko noona te nga def ko ngir jëm Yàlla. Waaye sëriñ bi ci weeru koor ca la waxe woon ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Nee na koor bokk na ci yi gën ci nga xamante ni jullit bi dana ca sàkkoo ngërëmal Yàlla, di ca sàkkoo xéewal. Anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. Mu ne ndax sunu boroom fonk gim fonk koor tax na mu sàkkal ko buntu ca aljanna boo xamante ni dañ koo jagleel ñay woor bañ nekkee àdduna. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam moom lay wax ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan laa yadxuluhu illa saaimuun. Kon koor googu nag dafa am ay ponk. Sëriñ bi leeral ko ci tazawudu sixaar ne koor am na ñaari ponk. Lan nag mooy ponk? Ndax boo ko xamut mën nga koo woyofal. Ponk mooy li ñuy tudde farata, mooy loo xamante ni sariya daf la koo digal te ne mënoo koo ñàkk a def. Daf la koo digal te ne mënoo koo ñàkk a def. Soo ko defee nam la ko digale woon, bu ko sunu borom nangoo bindal la ca tuyaaba, waaye soo ko bàyyee itam yayoo nga ñu mbugal la ci. Kon nag bu ne koor am na ñaari ponk, war nga bàyyi xel yow jullit bi ponk yooyu yum doon, ndax soo ko defee ba matale ñaari ponk yooyee am yaakaar ci ne sunu borom dana nangu sa koor, waaye soo ko defewut noona sax da nga yeyoo mbugal. Mu ne niyatuna, wala boog mu ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani. Nee na sunu koor ñaari ponk la am, ñaari farata la am, amul lu ca yokku, amul lu ca wàññeeku. Niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat. Ba ca njëkk mooy yéene. Yéene day mbokki jullit yi dafa am solo lool, ndax yéene niñ koy defee ci koor te day feeñ ci jaamu Yàlla yu bari. Niñ koy defee ci koor mooy bu weer wu feeñee rek, guddi gi njëkk ci guddi koor gi, guddi weeru koor gi, nga fas ci sa xol ci ne fas yéene na ma woor weeru koor wii ngir topp ndigalal Yàlla. Loolee day la tax mu am solo mooy soo ko yéenee noonu te jàppe ko noonu ci sa xol, soo demoon ba am ngànt mënoo ko sax, sunu borom ci mbaaxam mën na laa bindal tuyaabay ku woor, te sunu borom nam la koy nangule mën naa am sax soo ko jëfe woon noona yow doo am tuyaaba ju toll noonu, ndax niyatul mumini ablagu min amalihi. Yéene jullit ju dëggu léeg-léeg sax mu gën a am doole jëfam. Kon ponk bu njëkk boobu mu yéene ci guddi gi njëkk ci weeru koor nañ koy bàyyi xel, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon innamal a'malu binniyat, jëf yëpp rawatina jaamu Yàlla yi ñu ngi ko aj ci yéene yi. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, nit ku nekk la nga yéene lañ lay fay. Wa man lam yanwi say an fala say lahu, te ku yéene wut dara nag doo am dara. Moo tax kon nañ koy bàyyi xel mu yéene googu mooy fas yéene woor weeru koor ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala. Loolu ponk la, mooy soo ko bàyyee koor ga du wér. Soo ko bàyyee te tey ko sax itam nag war nga caa mën a yeyoo ay daan, te loolu amul solo ci ab jullit. Ñaareelu ponk bu mooy alkaffu anil muftiraat, mooy nga fegu ba lii dog ak koor lépp nga moytandiku ko, muy lekk ak naan ak mbooleem yi nga xamante ni boroom xam-xam yi tudd nañ ko ne day yàq koor, nga moytu ko. Boo noppee ci ñaari ponk yu mag yooyu itam nag nga sàmmonte ak sunna ya, te ñett la. Sunna nag mooy ma amara bihi saari'u la ala wajhi l ilzami bil fi'li, mooy loo xam ne sariya daf la ko gàll waaye forcé wu la ca, waaye soo ko defee nag moo gën. Lum la digal waaye soo ko defee moo gën, waaye newut foo jaar danga koy def, waaye soo ko defee moo gën. Jullit nag luñ ko wax ne moo gën, loola la war a xënte woo def, ndax fastabiqul xayraat dañ koo digaloon ne ko del njëkkante jëm ci yiw ya, te lépp lu la sariya digal nag aw yiwa nga ca.
Biral ma saayir sa bu wér, biral ma baatin ba bu wér, ne ma lu dul lii du lu wér.
Sunna soosu la ñuy tudde léeg-léeg mandóob ak mustahab ak fadila ak naflu ak naafila ak raxiba, ñoo bokk rek menn maanaam la.
Ki ma gisee la mataam ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di soloom, di bàyyi ci wetin ma di doom.
Waaye ñu xam ne kon sunna yooyu koor am ñett la. Ba ca njëkk sëriñ bi lim na ko, nee na mooy ta'jiluna al futura min ba'dil ghurub,
Ki ma gisee la mata xam ni ma yëkkat yor ci loxoom, di ma xamal lu di soloom, di bàyyi ci wetin ma di doom.
mooy su la wóoree ne jant bi sona rek nga gaaw a dog, waaye na nga feddliku nag na jant bi sona, waaye su la wóoree ne sona rek nga gaaw a dog.
Ki ma gisee la mata xam jiite ma ànd ak man di wey, lu may gagal mu ne ko tey, fa man ma waaru ba ni cey.
Gaaw gi nga koy gaaw a def sunna la. Ñaareel ba mooy nga yeexee xadd, su la wóoree ne fajar gi jot na rek nga yeexee xadd ba waxtu wa jotee nga def ko.
Ki ma gisee la mataam di ma digal te duma jay, fu ma taxaw mu di ma fay, te di ma gontu di ma may.
Ñetteel ba mooy nga fegal saw làmmiñ ay wax ba doo wax wax joo xamante ni du wax ju yiwee.
Ki ma gisee la mata xam nee ñoo ki nee na la ni cas, butil ma biir ba ba ma gis, ràññeel ma mboot ya ba mu fes.
Sëriñ bi itam teg ca ne am na loo xam ne bëgg na cee yee nit ñi, mooy dafa bëgg ñu xam ne koor yemut ci ñàkk a lekk rek ak ñàkk a naan.
Ki ma gisee la mataam ni dëgg ngi dëgg fi gën, fen du taxaw taktifu fen, fu jëm ci pey du weri fen.
Summa siyaamu fanta bi lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarib.
Ki ma gisee la mata xam lisaanu xaalami waxam, lay sànni xol bi ba mu xam, fu ma fu tollu di ko xam.
Mu ne na nga yeewu ci ne koor yemut ci ñàkk a lekk rek ni ko ñenn ñi yaakaare, waaye am na yooy sàmmonte teel koor ga gën a baax.
Ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam.
Nga ne ko luy koor? Mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi.
Lisaanu xaalami waxam lay sànni xol bi ba mu xam, fu ma fu toll di ko xam.
Koor dëgg-dëgg mooy nga wooral say cër, ni nga bàyyee lekk ak naan, ni ngay wooral say cër ba doo ci def lépp lenn loo xamante ni lu neexut borom bi tabaraka wa taala.
Ki ma gisee la mataam Sëriñ Bamba rekk a mata xam. Moom ki di moom xam na ma xam, lu di mbiram laa njëkk a xam, booba ba tey ma di ko xam.
Loole yooyu ngay wooral nag bokk na ca sa bët.
Ki ma gisee la mata xam Sëriñ Bamba rekk a mata am.
Sa bët bu ci xool loo xamante ni dëgganut nga xool ko. Laa yanduran maa lam yajuz an yanzura.
Leer moom ci cofeel di ko mébét ba may xalaat mu dal di may fab yóbbu teel, mu dal di may fab yóbbu taal.
Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon xool lu doy waar la, na bët ak xool lu doy waar la, ndax mi ngi mel ne ab flèche boo xam ne dañ koo tooke def ca poson boo xam ne seytaane moo koy sànni.
Ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam, tegtal ma yooni njariñ, ubbil ma bunti xéewalam, musal ma booti ngërëmam.
Ku bàyyi xool bu bon boobu nga xamante ni amul njariñ nag ngir ragal Yàlla, sunu borom dana ko wotteel bànneexu gëm Yàlla goo xam ne da koy yëg ci xolam.
Ki ma gisee la mata xam, ki ma gisee la mata xam, tayee ma jar ba ma ni jar, fegal ma kor, sàmmal ma ngor, fayal ma mar, fajal ma mar.
Kon la ca njëkk mooy kuy woor day téye bëtam ba du ca xool lu neexul Yàlla. Ñaareel ba, kuy woor dëgg-dëgg da ngay wattu saw làmmiñ ci mbóorente yi ak caaxaan yi.
Ki ma gisee la mataam di ma defar te di ma far, te ku ma far mu di ko far, te lu ma far dal di ko far.
Yañ araamaloon sax dañ koo jëllale, lu mel ne wax lu dul dëgg, wala jëw, wala rambaaj, wala wax wax ju ñaaw, wala xuloo, wala werante.
Ki ma gisee la mata xam di ma taxaw ma taxaw, bu ma taxaw na taxaw, teeweel ma xew lu mën a xew.
Yooyu yëpp moom danga ko war a teg fële. Niñ la ko tere woon ci bitti koor, dañ koo gën a fedd li boo nekkee ci biir koor.
Ki ma gisee la mataam ku jëm fi man di ma la jël, mu boole ko ku koy la jël, lu gën mu fab jox ma ma jël.
Waaye ngay dëkke celleeral nag, celleeral kese itam nag amul njariñ, waaye na nga koy wottee di tudd Yàlla, te la ci jiitu mooy jàng alquran ak jàng xasida yi nit ñu baax ñi.
Ki ma gisee la mata xam lu ma ragal mu ne ko cas, sànni ba dootuma ko gis, mbaa mu labal ko mu ni mes.
Yooyu yëpp moom la yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tënkoon ci ne innama sawmu junna fa ida kaana ahadukum saiman fala yarfus wala yajhal wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saimun inni saimun.
Ki ma gisee la mataam bi tër ñi tun bi ba ma gis, na muy naxee te ku ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus. Ki ma gisee la mata xam wan na ma lool wan na ma bés, natteel ma leen ci sama bis, misaal ma leen ba ma ni mbas.
Ku woor day téye aw làmmiñam, du wax lu bon, waaye du fan fayantoo itam wax ju bon.
Ki ma gisee la mataam Sëriñ Bamba rekk a mata xam, yaramu xol bi dafa fees, dinaa ba mel ni lu fees, cofeel gi wal na ko mu tiis.
Ku ko réeree ba jëmale ci moom kàddu yu ñaaw itam waru ko koo tontu, waaye na ko xamal rek man dama woor. Ñetteel ba mooy ku woor itam war naa téye am noppam ba du ca déglu lu ñu sib wala lu ñu araamal, ndax lépp loo xamante ni araamal nañ ku ko wax, araamal nañ ku ko déglu.
Ki ma gisee la mata xam sëriñ bi rekk a mataam, ti bu cofeelam dafa fees, ci man di fab kees, ci sama xol rees. Ki ma gisee la mataam moo tax ma def bu ma nee gees, ci sama xol baa mu ne gees, sunu diggante ne depees.
Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ci alquran da nga fay fekk muy yemale kiy déglu ak kiy lekk riba, kiy déglu lu bon ak kiy lekk riba la yemale.
Ki ma gisee la xam di ma xamal te du ma fit, dolli ma xam-xam rafet, dolli ma gëm dolli ma fit.
Mu naan sammaauuna lil kadibi akkaaluuna lis soxti ca suratul maida laaye 42.
Ki ma gisee la mataam di ma yaral boppam ma yëg, yar ba ci man ba mu yëg, lu ma yëgul ne lu ma yëg.
Kon soo téyee sa bët, téye saw làmmiñ, téye sam nopp ba doo ca def lu naqari Yàlla, na nga téye sa cër yi ci des, lu mel ne sab loxo ak sab tànk ak sa biir ca dugal lu lënte lu araamal.
Ki ma gisee la mata xam wan ma jamono ni mu mel, jàngal ma xel di ma bindal ci alliwey maxfuusi xol.
Lu araam moom dañ koo jëllale, rawatina boo demee bay dog, ndax dañ laa digaloon nga ci bëccëg gi nga bañ a lekk ñam wu lew, waaye boo dogee ba noppi sax ñam wu lew itam boo ko dee doge ca ëppal, ndax nee na loolu itam day tax lañ doon séntu ci koor itam tuyaaba ja mën naa wàññeeku.
Ki ma gisee la mataam di teew ma teew ci peyi xol, gise mu taal ci lampi xol, jum bu ma wan yoonu mu xal. Ki ma gisee la mata xam jeqeel ma xel, ràññeel ma xol, xol du ne xel, xel du ne xol, xola di xol, xela di xel.
Loolu la yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tënkoon ci ne kam min saimin laysa lahu min sawmihi illa al juu wal atash.
Ki ma gisee la mataam ruujal ma jiit di ma bayal, xiin lu mu riir ci niiri xel, taw lu mu taw ci tooli xol.
Bari waana ku ne dama woor te la muy jële ca kooram googu weesuwul ab xiif ak mar.
Ki ma gisee la mata xam mu ñoo di xam-xam yu rafet, xam-xam yu àndaale ki fit, xam-xam yu yooy rekki fit.
Boroom xam-xam yi nag biñ bëggee firi loolu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam wax, dañoo wax ne mën naa firi ñetti maanaa. Benn ba mooy Ki nga xamante ni kooram aw mar ak xiif la cay jëlee mooy ki nga xamante ni su dogee di dogee lu araam, kooka kooram xiif la cay jëlee aku mar. Am ñu ne mooy ki nga xamante ni kat dafa woor ba du day jëfandikoo, du jëfandikoo lu lew ci bëccëgam, waaye nag bu guddi jotee mu fanaan ci deru nit ñi di leen jëw, kooka itam mu ne kon du am ca kooram ga lu dul aw mar ak xiif. Am ñu ne mooy ki nga xamante ni du téye ay cëram, waxtu wu nekk ma nga cey def lu naqari Yàlla. Juróomeel bi nga xamante ni ku woor war na koy moytandiku mooy ñam wu lew wi nga xam ne yaa ko liggéey bam lew la, soo demee ba dog itam na nga ca jëfandikoo lu néew loo xam ne da nga ca mën a téye sa bopp rek ba mën a gën a farlu ci jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan muy am lu ñuy bàyyiloo xel ci koor, mu ne wa baaduhum yakulu akla al baqari waqta futurihi wa waqta sahari xata yasira batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu masghula an dikri rabbihi wa yadda'i siyaam wa huwa la yaxwi fatilan fil qiyaam. Nee na amaan am na ñoo xamante ni buñ demee bay dog seen ñam wu lew wa nga xam ne dañ koo liggéey bam lew leen dañ ciy ëppal di lekk ba mel ne nag wuy lekk ca waxtu wa ñuy doge ak waxtu wa ñuy xadd, ba seen biir ya mujj dis gann, seen xol ya am lu ko soxlaa leneen lu dul tudd Yàlla ak di ko fàttaliku. Ba ne mu ne nag ñu ànd ak càggante googee ba noppi di woote ne dañoo woor, te ñooñee kat nee na ëllëg bis penc lu teew na aw fepp duñ ko am. Kon loolu lu mat a moytandiku la. Kon nag ñi nga xamante ni dañuy stocké ay ñam ya gën a bari ya gën a wuute, ñu ne fu ngeen ko jëme, ñu ne weeru koor a tax ñu koy dajale, na nekk sax ñam bu lew. Waaye loolu itam ku nekk xam na ne xaw naa salfaañoo nag ak la taxoon ñuy woor. Kon bokk na ci teggin yi nga xamante ni nag kuy koor woor war na koo sàmmonte, mooy muy bañ a fob bëccëg bépp di ko nelaw ngir na day rey waxtu wi. Dafa war a xoole bëccëg bi te jeexal ko ci jaamu Yàlla ngir xolam mën a sell ba mën a am taqwa ga nga xamante ni moom lañ doon séntu ci kuy woor. Ba ca mujj nag mooy bu demee ba dog itam nag bu mu yaakaar ne kooram googu sunu borom nangu ko na ko, na nekk ci diggante baynal xawfi war rajaa, na yaakaar yërmandeem Yàlla, yërmande Yàlla, yaakaar ne sunu borom tabaraka wa taala nangu na ak kooram. Waaye itam nag bu mu naagu ba yaakaar ne nag sunu borom nangu na ak kooram, waaye mën naa am itam nangu ko. Kon nay tuub tey sellal tey ñaan sunu borom nangul ko kooram googu. Kon mbokki jullit yi, yii ab tënk bu gàtt la woon ci mbiram koor, mooy nañ bàyyi xel yéene ji ak fegal sunu bopp mboolem luy dog koor, nañ bàyyi xel itam sunna yooyu itam, nañ bàyyi xel ak teggin yooyu itam, nañ farlu ci ak jaamu Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ñu dugg ci ak jàmm ak salaam, te sunu borom nangul ñu mboolem jaamu Yàlla giñ ciy def. Ñaan Yàlla mu yàggal fi sëriñ bi, may ko fan wu gudd ak wér, bam yeggale mboolem naalam yi tañ ànd koog moom. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.